Ñoo ngi nuyu jigéeni mouvement bi yépp tam, bàyyiwuñu kenn. Di nuyu jigéeni parti réew mi yépp ak bu Benno Bokk Yaakaar. Di jox nuyoo bi Abdoul Aziz mi nga xam ni Yàlla dogal na mu demandé woon nu ñu ñëw def fi benn intervention bu ndaw ci suñu xam-xam bu néew. Di ko jox nuyoo bi mu séddaleel nu ko ñi fi nekk ñépp. Ci sama ndejoor Adja Ñaaña, Adja Salma ak l'honorable député Cheikh, ñu séddaleel ñu ko ñi ci panel bi, déggal ñi ci jataay bi ñépp ak ñi ci parti bi ñépp, macha Allah. Di wax ni rek ci li nga xam ni ci la ñuy waxtaane mooy autonomisation de la femme. Bu ñuy wax autonomisation de la femme nag, ñaari baat yu am solo da cee nekk, muy autonomie ak femme. Ndax ku ni jigéen, ku ni jigéen tudd nga ko am solo, koo xam ni maam Aadama moom xam ne moo di kan, moom mi njëkkoon ci àdduna. Ay maam, ay maam woy nañ ko. Kon moom mooy weer wi dul réer ak di feeñ, moo boole xol yi lëngale leen. Àddina jigéen moo ko tee lëndëm, teraanga buur bee ko ko jox, kon daraam du niil ci àdduna. Dañuy wax rekk ni bu ñuy wax loolu nag ci autonomisation de la femme, ndax bu ñu nee autonomisation de la femme ñu bari dañuy foog ni koom la rek ak jigéen. Déedéet, jàll na loolu. Jàll na ko ndax lan? Ñun ci suñu aw waxalin, suñu doxalin, dañu naan bu ñuy wax autonomisation de la femme dañuy wax ci ñeenti dimension. Ana yooyu ñeenti dimension mooy yan? Mooy la dimension sociale, nit ñi ak nekkin. Mooy la dimension économique, mooy jigéen ak koom. Mooy la dimension politique, jigéen ak pouvoir. Waaye mooy la dimension culturelle, jigéen ak aada ak cosaan. Bu ñuy wax la dimension sociale, dañuy xam ni jigéen kat mooy yaay, ñépp xam nañ ko, mooy maam, mooy bàjjan, mooy rakk, mooy lépp. Kooku Yàlla da koo dénk mu war a yokk askan wi. Ci kaw yokk boobu tam mu war a yar askan wi. Ndax benn borom xam-xam daf ni boo jàngalee benn góor, jàngal nga benn nit, waaye boo jàngalee benn jigéen, jàngal nga aw askan. Kooku waxin la, déggin lay laaj. Muy ki nga xam ni moom bu ñëwee ci kër gi rek, moom moo war a toppatoo lépp li nga xam si moo fi nekk. Loolu la ko Yàlla jagleel. Nekk ca xale ya, toppatoo boroom kër bi. Bu dee ci wàllu ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw gi, ci tool yi, dem marché, fóot, root, bari na, yéen a ma ko gën a xam, ay liggéey yoo xam ni jagleel nañ ko jigéen ni ko lii yow yaa ko war a def. Bu jëkkër feebaree mu feebar, bu doom feebaree mu feebar, bu jarbaat feebaree mu feebar, ku nekk ci kër gi rek bu feebaree mu feebar. Kon kooku mbiram dafa jar a seet bu baax a baax a baax, te ñu war koo dolli ay manoore ci bu baax a baax, ngir moom tamit mu xam li nga xam ne si moom la doon. Ndax nekk ci te xamoo ko, ñàkk cee nekk te xam ko sax da koy gën. Kon looloo tax ñu ni ci wàllu social, jigéen élément bu am solo la ci, te kenn mënu koo nier. Ñaareelu dimension bi mooy dimension économique. Bu nu koy wax nag, dañuy wax pouvoir économique, ndax jigéen dafa war a sàkku koom. Ndax nit ki lu mu man-man boppam, wala luñ la defal defal defal, nga man loo xam ni sa bopp yaa ko mënal sa bopp. Comme dangaa jur ak njaboot, war a nekk ci askan, kon war ngaa sàkkum koom. War nga koo sàkku ci teg ko ci ay anam yu leer yu wóor, teg ko ci yoonu siraatal mustaqim, bañ cee boole lépp loo xam ni sunu diine tere na ko wala sunu charte ndaw réew tere na ko. Dañuy wax ni ñun de dañoo mën a sàkku lool am koom, duñu yendal guddeeg bëccëg, dañuy xëy suba ak ngoon, duñu toog, duñu noppalu benn yoon. Waaye ci diirub li nga xam ne ci la ñuy nekk di ko yëngu, di ko sàkku, Benn bis la ni ñëw rek daal di koy yàqaate. Kon ci wàllu gaspillage, li nga xam ni du farata, loolu tam dañ ci wax jigéen ñi à ce que ñu di ko bàyyi. Néewnu bu kenn teral kenn de, loolu fi lañ ko fekk te fi lañ koy bàyyi. Waaye nga sàkk ko ci 5 at, yàq ko ci benn bés, loolu ñu ni loolu ak yàq la goo xam ni kenn mënu koo defar, puisque boo xoolee 5 at yi nga xam ni ci nga sàkku sa koom, yàq ko ci benn bés, yaakaar naa di nga toogaat lu ëpp 10 at, 15 at pour mën a indiwaat capital boobu nga xam ni moom nga amoon. Te loolu dañu bëgg kenn ku nekk ci ñun xalaat ci, ñu xalaatandoo ci ngir ñi teg ci ay pexe. Li nga xam ni moom la ñuy dajale mën na am fu ñu ko dugal mu gën a jur. Li nga xam ni moom la ñuy dajale mën nañ ci teral képp kuñ ci war a teral te bañ koo yàq. Néew nu bu kenn teral kenn, néew nu bu kenn may kenn, waaye nag nañ ko teg ci yoon woo xam ni doo ko def ba pare wëlbatiku di dugg ci yeneen mbir wala ngay nekk ci yeneen i loxo. Parce que gis nañ fi vraiment ay bor yoo xam ni nit jël na ko, fekk na crédit bi nga xam ni moom la jël, bor bi defu ko ci fi nga xam ni foofu lañ ko waxoon mu def ko fa. Ndax dañ ni bala ngaa jël bor, xamal yow yëngu-yëngu bi nga xam ni moom ngay def, jàngat ko bu wóor, demal ci ku ko xam mu tegtal la ci ba nga xam ni boo ci duggee di nga ci mën a génn. Waaye jël bor di xalaat lan laa war a def, boo sàggantul xaalis bi dina fa jóge te crédit bi, maanaam yëngu-yëngu bi, doo ko def. Kon balaa ngay jëlati bor, na nga xam ci lan nga koy def. Balaa ñu jëlati bor, nanu seet ba xam lii may def, kan ak kan a ko fiy def. Bu fekkee ni ñu baree nga koy def, ah, naa seet leneen li ñuy wax innovation. Ndax tam ñun jigéen ñi dañu mën di toppandoo. Bu kenn dee jaay jën, ñu gis nit ñi wër ko rek, ñu mu ni ma ni damay jaay jën. Fekk na Yàlla ci boppam, kenn ku nekk ak la nga xam ne si moom la la bind, nga war caa am sa teraanga. Maanaam toppandoo bi, bu fekkee ni bàyyiwuñu ko, ay jafe-jafe yu bari mën nañu gàllankoor ci sunu aw doxalin. Kon daal ci wàllu pouvoir économique bi, nañu wax ni jigéen ñi nañu sàkku ji koom, nanu dem fi nga xam ni fi la ñuy jëlee bor yi, ñu lépp xaalis bi liggéeye ko. Waaye nag nanu xam ni bor bu nekk boo bay ba buñ koy wutalu tur ñu tudde ko bor, waaye buñ koy wutalu sant nañ ko santal fay. Li baax ci bor te bon ci jigéen. Kon loolu na ko kenn ku nekk bàyyi, xam ne ñi fi nekk di leble xaalis, leble wuñu xaalis ngir muy rees, waaye dañoo bëgg nga jël xaalis bi liggéey ci ngir nga tàggoo ak bor. Bor dafay buñ la ko joxee, dañoo bëgg bul nga tàggoo ak bor, maanaam nga bañ a tee jël bor. Loolu moo tax ñu naan jigéen ñi ñu dem sàkku ji koom, dem ci institut de financement yi, lépp xaalis liggéeye ko, waaye tam ñu dem fay ko. Beneen dimension bi mooy la dimension économique, la dimension politique. Waxuma la politique politicienne de, maanaam li nga xam ni moo xew, ndax bu ñu prôné leadership féminin, fexe ba ji njiit ak njiiteef, ñu xam nit ki, yow nga xam say droit ak say devoir, nga xam sa rôle ak sa responsabilité. Loolu dina tax sa assise dëgër, dina tax fi nga nekk ci wàllu kuréel yi mu dëgër, dina tax tam fi nga xam ne fi nga nekk ci wàllu parti bi mu dëgër. Loolu moom la ñuy wax dimension politique, ndax amul dara loo xam ni réew yi nga xam ni ñoo ŋànk àdduna di ko xal, répercussion bi ci ñun ñii lay ñëw. Moo tax amul dara loo xam ni war nañ koo mën a tayel wa illaa ñuy naan bu nu def boobu formation. Waaye bépp formation boo xam ne dafa jëm ci wàllu politique, nit ñi dañ cee war a engagé wu, muy leadership, muy citoyenneté, muy gouvernance. Ay mbir la yoo xam ne dañoo ànd ak moom ci wéy gu dul dakk, mënuñoo tàqali ko moom. Kon war nañ cee mën a am loo xam si dañ koy sàmmee suñu ngor. Ndax léegi rek da ngay dégg ñuy wax ci loi paritaire bi, fekk na parité bi sax jigéen ñi ak góor ñi, góor ñi dañu ci léeg-léeg dañu ci xaxar naanu parité bi, parité bi, parité bi, fekk na parité bi indil nañu ko, waaye taxawaay bi nga xam ni moo war ci parité bi ba tey jii dafa des. Kon kenn ku nekk ci ñun war naa sàkku ji xam-xam ngir lan? Ngir mu fi mu taxaw, ngir fi mu toog te askan wi dëj ko fa, mu mën leen faa kaasal, mën leen faa yóbbul seeni soxla, mën leen a indil, dindil jafe-jafe yi nga xam ni moo taxoon vraiment ñu yóbbu ko fa. Kon ci wàllu politique, man côté boobu laa koy jëlee, jëlewuma ko ci ay parti, waaye damaa bëgg li nga xam ni moom la ñuy wax, kenn ku nekk am ci gis-gis, am ci dégg-dégg bu wér. Ndax kenn ku ne xam na ni ci wàllu politique am nañu li nga xam ni moom la ñuy wax la constitution de notre pays, maanaam li nga xam ni moo nu tënk ñun ñëpp, nga xam ni amul kenn koo xam ni dañ ni kii war naa def lii mu jig ko, kii war naa def lii jigu ko. Kon ñun ñëpp dañoo yem. Noonu ñu yemee nag mooy charte ndeyu réew mi, kenn ku nekk war na koo xam. Am na bu ñuy wax la Charte africaine des droits de l'homme, am na la Déclaration universelle des droits de l'homme. Te yooyu ay mbir la yoo xam ni ñun ñëpp danoo war a tàggatu ji ngir ñu xam li nga xam ni moom la ñuy toogee ci instance de prise de décision yi.
Waaye di xataraayu ak bëgg ak ndomba ba nu yóbbu la fa, te loolu lépp wax dëgg Yàlla buñ la fa yóbboo tam yaak man yéen a fa yem, doo indil dara sab quartier. Loolu tam taxul wax dëgg Yàlla ñu naan kii dañ ko war a def conseillère wa illaa dañ ko war a yóbbu mu nekk député. Beneen bi ci des mooy la dimension culturelle. Kenn ku ne xam na ni yar doom ci biir kër jigéen moo ko moom. Jigéen mooy la gardienne des valeurs et des normes sociales. Jigéen mooy xool doomam ni ko xanaa gisoo sa baay bu koy yedd, booba ma ngi koy wan ni ko da nga am deret foo bokk geño. Léeg-léeg mu ni ko xanaa gisoo sa ndijaay, booba ma ngi koy wan ni ko dafa am foo bokk muy meen. Kon loolu du cërub góor, cërub jigéen la. Yow yaa naan sa doom nit koo gis na nga ko dimbali, bu dee jigéen la def ko ni man, bu fekkee ni ku góor la def ko ni sa papa. Koo gis na nga ko yërëm, del dimbaleete tey dunde sa wërsëg. Loolu jigéen moo koy wax doom, waaye bàyyi mënu koo wax doom, puisque bàyyi li muy nekk ak xale bariwul. Kon bu xale yi sankoo mbaa ñu lab ci géeji ñaawteef, du kenn, ñun ñii la. Li nga xam ni moom la ñu war a def nañ koy def, li ñu war a def nañ koy def. Taxawaay bi nga xam ne si moom la ñu war a am tam ñu am ko ci, ngir wax dëgg Yàlla li nga xam ni moom la ñu sas lépp ñu mën koo bay ba mu rafet te dara du lu booy du ci am. Beneen bi ci des, ma ñëwaat rek ci li nga xam ne ci lay mujje, muy échéance yi nga xam ne si mooy ñëw. Na ci kenn ku nekk taxaw, na ci kenn ku nekk taxaw taxawaay bu am solo. Na kenn ku nekk gis ni man la ñu investir. Bu nu xool ni Adja Ñaaña la ñu investir wala Adja Salma wala Serigne Cheikh, na kenn ku nekk def ni buñ ma investir woon taxawaay bi nga xam ne moom laa war a taxaw, ku nu investir ci liste bi boobu taxawaay laa war a am rek. Bu kenn ni ma Samba la wala ma Demba la, nanu wote la Benno Bokk Yaakaar mën a gañe, waa Thiès mën a gis ci seen bopp. Ñu bàyyi xiiroo bi, bàyyi ŋaayoo bi, puisque loolu du lu jëme fenn, ndaxte saa bu xiiroo ak ŋaayoo amee rek jafe-jafe day daal di am, te bu jafe-jafe amee vraiment du lu jëme fenn. Man daal li may ñaax sama bopp di leen ko ñaax, man de ku ma gis dinaa la ko wax, ku ma dendal dinaa la ko wax, ni la nañu fexe ba ñii nga xam ne ñoom la ñu investir muy liste Benno Bokk Yaakaar, ñun ñëpp ñu wote ko massivement. Ja bis ba jot ñun ñëpp ñu àndandoo fenn fu nekk Sénégal gépp di riir, na kenn ku nekk gañe fa nga nekk, Macky Sall gañe fépp. Loolu mooy dëgg. Man daal boobu gis-gis laa ci am.
Li ko tax a jug mooy di défendre, di riposter ci lépp loo xamante ne dafay yëkkati suñu président Idrissa Seck, ci lépp loo xamante ne dafay leeral li nga xamante ne président Idrissa Seck moom lay def. Ñu koy def ci réseaux sociaux yi, ci communication ak tamit ci côté social. Fii tam buñ fi tasee tey, man damay sànni tuuti rek, ndax suñu sœur Fatou Bintou li mu fi jot a wax am na solo te daanaka presque tënk na lépp. Ndax bu waxee taxawaayu jigéen, moom mu wax ci côté autonomisation jigéen, taxawaayam ci àdduna amul kenn ku ci laam-laamee solo bi nga xamante ne moom la am. Ndax tey jigéen solo bi mu am moo tax ñu dénk ko kër. Amul société bu gën a mag kër, ndax kër ñëpp fa la ñuy jóge, profil bu nekk fa lay jógee, président de la République, sëriñ si, profil yi nga xamante ne tey jii ñoom ñooy intervenir ci métier bu mu mënti doon, ñëpp si jigéen lañ jaare. Jigéen tette leen, am nu mu defee ak ñoom, am valeur yi ñu def ci ñoom, ba ñooñu tey ñu mën a taxaw foo xamante ne dañ leen di tiitaroo. Moo tax kon jigéen képp ku ko jàppale, képp ku nekk ak moom, da nga jàppale ki nga xamante ne moo mët a jàppale. Moo tax loolu dañ ciy féliciter suñu frère Abdoul Aziz bi nga xamante ne bi mu jëlee mission ne moom dafay politique, dafa gis ne politique du ñëw wax ak ay jigéen rek, lang ak ñoom rek, bu élection jotee nga ne leen seen voix laa soxla, wala xew-xew am nga xamal leen ne lii laa soxla ci yéen, comme si da nga leen di utiliser. Mais dafa gis ne volet social bi da ci am solo, initiative da ci am solo. Ci biir initiative yooyu ci la formation mën a jógee, ci la jàppalante mën a jógee, ci la financement mën a jógee, parce que ñooñu ku def si ñoom def nga ci société bi, ku def si ñoom def nga fi nga xamante ne fa lañ ko war a def, parce que jigéen rek mooy ki nga xamante ne lu mu jot lu ne dina ko wasaare fi mu ko war a wasaare, def ko fi mu ko war a def. Kon ñu ngi leen ci félicité yéen tamit ci bi mu créé mouvement bi, def ko initiative et convergence, lépp luy boole. Yéen tamit ngeen yokkaat ci taxaw bi, wan ko ne kon da ngeen ciy taxaw. Kon yéen dama leen di ñaan ngeen tàcc seen bopp yi, parce que taxaw boobu moom mooy lépp. Gis nga ki capable mën a identifier, gis ne kii nii bu ñu waree mën a jàpp ci action yi muy def, loolu lu am solo la.
Ndax dañu nekk ci contexte boo xamante ne ku nekk mën nga jug woote sa bopp leader politique, ku nekk mën nga jug di mbubboo ne yow Sénégal moo la ñor, alors que du loolu ngay doxal. Parce que tey jii li ñuy dund ci contexte bi, lu ci bëri wan na ko. Ndax Sénégal ki nga xamante ne moom moo ko ñor, lépp loo xamante ne day dox ci jàmm Sénégal boobu, da koy jaral moom mu privé boppam. Loolu liy jàmm ak liy am-am ak liy mën-mën, mu jël ko transféré ko def ko ci ñeneen ñi. Kon bu ñu amee ci biir parti réew mi ñoo xamante ne ñoom noonu la ñuy doxee, noonu la ñuy waxee, di ko jëflante surtout jigéen ñi, ñooñu du dara jarul lu dul ñu ne leen gàcce ngaalaama. Te ñoom bu ñu defee loolu, dañu topp ci ginnaaw ka nga xamante ne mooy suñu leader, muy le président Idrissa Seck. Parce que bu ñu demee ay at ci ginnaaw, dëkk bi ñu ci bëri comprendre ñu ko woon, parce que jàpp nañ ne ñëw na dugg na ci nguur, xëy na loolu waru ko woon def, ku nekk am nga sa position. Mais tey li ñuy dund ci contexte ci cherté de la vie, ñëpp a ngi naan dund yi metti na, te yéen jigéen ñi yéen a ko gën a sentir, parce que yéenay dem marché, yéenay ndugg, yéenay jënd. Am nga dem marché di wër a wër ba sonn, xalaat ba sonn, ndax cherté boo xamante ne tey jii am na fu mu lay yóbbu, parce que am na fu ñu génnoon muy crise Covid boo xamante ne monde bi yëpp dañ ko sentir. Ñu nekk ci réew boo xamante ne li ñuy jéggaani dafa bëri, li ñuy jël di ko jëlee feneen di ko andi ci réew mi dafa bëri. Ki nga xam ne nag li ngay jéggaane dafa bëri, kon ñeneen ñi seen condition bu changé, automatiquement sa condition day changé. Léegi nag buñ tollee ci situation boobu, est-ce que leader yi ñu am ñuy mbubboo Sénégal dañu war a toog di ŋaññi, di wax lu ñaaw, di créer tension rek, wala dañu war a jël seen xam-xam, jël seen mën-mën, àndandoo boole ko pour li nga xamante ne mooy suqali réew mi? Te foog nañ ne loolu yéen en tant que jigéen am ngeen ci wàll bu rëy a rëy rëy. Wàll bi mooy lan? Mën ngeen def la part des choses ci lan ngeen jàpp ne lii nii buñ ci jàppee ñun ñëpp war na mën a njëriñ réew mi lépp. Buñ ci jàppandoowee ñun ñëpp, lan mooy retombées yi ci dëkk bi? Kon loolu foog naa ne lu am solo la. Abdoul Aziz, lii nga xamante ne da ko def, tout le temps dama koy tooñ ne ko yow yaay xaritu jigéen ñi, yaay xaritu ndaw ñi, muy reetaan. Mais loolu ku koy def ku ne rek, parce que am na yërmande boo xamante ne moo nekk ci yow, parce que am na yéene boo xamante ne moom moo nekk ci yow, nga bëgg koo andi changement. Te changement boobu ñun ñëpp dañ ci am wàll, du góor ñi kese. Jigéen ñi naam war nañ ñu gunge, war nañ ñu jàppale ci yenn yi, mais ñun tamit buñ ñu jàppalee, bu ñu amee ñu ñuy orienté, dafa am taxawaay boo xam ne dañ ko war a mën a am. Moo tax suñu sœur Fatou Bintou mu ngi doon wax ci côté autonomisation, bay wax ci côté buñ la financé activités yi nga xamante ne moom nga war a mën a def. Jigéen ñi ay jàmbaar lañ, macha Allah, kenn dàkkul leen a jéem di lijjanti di def loo xamante ne daf leen di suqali, kenn dàkku leen ko. Xanaa dañuy gën a ñaax rek ci par rapport ak nit ñi li ñuy am, loolu lan lañ ci mën a def loo xamante ne suqali bi du yem ci ñoom kese, mais pourquoi pas ñu gën a am vision boo xamante ne di leen gën a pousser ñu créer loo xamante ne dina jaar ci ñoom, jaar ci seeni njaboot, ñu def loo xamante ne dina suqali njaboot gi yépp. Kon loolu lu am solo la. Dama ci doon barkelu rek.
Abdoul Aziz mooy dama doon sant Abdoul Aziz Lo ci initiative bi mu def nii, waaye nag la ko jiitu mooy ñi ànd ak moom, ndax benn loxo Abdoul Aziz rek mënta indi lii. Firnde gi mooy nekku fi ca lii ngi taxaw. Donc kon lii bu doxee, Yàlla ak waa mouvement bi ak ñi nga xamante ne jox nañ ko loxo, ndax politique noonu la, dafa am ay soppee, am ay échelle, kenn ku nekk kala saf. Dégg Njaga Mbay moo ko wax, kenn ku nekk am nga ku la saf. Ah, ñeel Abdou Aziz a leen saf. Kon nag lii kenn mënu leen a fay, kenn mënu leen a fay. Xoolal ñi jóge ba Touba, ñii jóge ba Dakar, ñii jóge partout. Kon yéen kenn mënu leen a fay. Waaye lépp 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 bañ ngaa nga bañ a ca mbàññi xaan nga mooy président Idrissa Seck mi ñu àndal. Moom la nit ñi am cofeel ba tax na ku ànd ak moom di wut ay nit du la jafe. Yéen na ngeen taamu ci Abdou Aziz te macha Allah, Abdou Aziz ba mu nekkee ci politique yàgg na. Abdou Aziz PS la ne woon ca bu njëkk ba, booba xale bu tuuti la ñu koy wax adjoint au maire ci mairie bii. Ba muy nekk adjoint au maire takkul jabar, jeune la, daf cee yàgg xam li muy def. Kon bu taxawalee lii, man du ma bett. Te ku xam Abdou Aziz mu njëkk ma di nga xam ne lii mën na ko ca attan na ko. Ñu leen di sant bu baax ci taxawaay bi, taxawaay bi rafet na. Lii ba mu ko dalee nas ak yéen Yàgg na ca bu ko defee yéen a ko may fit ne ni leen attan nañ ko, danañ ñëw. Kenn mun leen a fay, kenn mun leen a fay, ndax man maa fi taxawal ñaari casquette laa fi tooge. Politicien laa comme moom, ñu bokk dëkk fii, ah, muy sama frère di sama lépp, waaye tamit dafa nekkaat sama frère ci sama bokki borom kër. Mook sama borom kër ay doomi ndey lañu, seeni ndey yee toppante, ma toogalaat ko fi. Kon ñaari casquette laa fi tooge. Ñuy sant bu baax a baax, di kontaan vraiment, di kontaan kontaan gu amul ab. Ah, di leen wax ne nii rek la, nii rek la. Fi ngeen teg seen tànk fii la, ndax dañ ni cere ji nga réere biig daaw nga ko bayoon, munoo jël dugub bay ko ren, bojj ko, def ko lépp, reere ko. Da ngay bay ren, bu déwénee nga lekk. Lii Aziz def, bay na ren, déwén déwén la koy lekk, mooy firnde bi. Ndax Abdou Aziz, kenn ku nekk def lente na ak yow. Man am naa lu ma ci mën a seede, yónni na ma ba tàyyi, maa ngi na koy xool ak nu mu tudd, Rokhaya Balde, clique yëpp ñu dem ci ay yoo xamante ni macha Allah, xeebul bisu kenn. Abdou Aziz loo koy yëgal, bu defee ca enveloppe ba, ca da koy xeeb de, bu defee ca enveloppe ba que ëpp ca ñay ñëw foofa, kaar ba la cay def, kaar ba. Kon xoolal la muy def ca enveloppe ba te naan xeeb naa ko. Lu dëkk sori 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 sori, dina paasal ay nit ñi leen demale, ndax nit ñi yaakaar dong lañ am ci man. Taxawaayu Abdou Aziz dafa rafet te lii massifié wul lu may parti bi. Nun la fi nekkal, Idrissa Seck la fi nekkal. Ndax tey lii lu mu ci am, lan la ci am? Ma nga ak teraanga, ma ngay ñëw, munta ñëw. Lu mu ci am, Idrissa Seck la ko defal. Kon ku fi teg sa tànk, jàppal nit du moom de, Idrissa Seck nga fi ñëwal. Waaye boo fi ñëwee Idrissa Seck, bennoo nga fi ñëwal, bennoo nga fi ñëwal. Nañuy fàttaliku ni ñu ngi ci bennoo, te itam nañ xam ne ñu ngi ci bennoo te jógagun ci, te ñaanugun seex Yàlla jóg ci nag. Ah, élection yi passé am na nu mu demee woon, duñ ci dellusiwaat, waaye ku teg ëkk dox ba dal ci ëkk, sa tànk dam, soo ñëwaatee di dox ci yoon woowu, di nga fexe ñu jële foofu ëkk bi. Mooy lii nu daloon. Kon loolu bu mu nu dalati, nan àndandoo joxante loxo ca xam ni ñii ñu investir. Cheikh Gaye mii barki dem laa ko, njàngam dem na ba université fi ne, waaye njàngam da ko fi nu kupp dagg ko ndax politique. Buñ ko joxee, buñ ko investir, il le mérite. Tàccu leen ko bu baax, il le mérite. Adja Aïda Gueye ngi nii, ba mu nekk ci politique bi léegi yàgg na, te mennam Aïda Gueye da laa gis ci koo xamante ne nii ci Thiès yor na teraangaam, yor na otoom, yor na wërsëgam te du politique. Yàgg na, dundewul politique bi, moom mooy dundal politique bi. Kon chaque investir yow Adja Aïda Gueye neex na lool waa Bennoo bi, neex na lool waa Thiès. Kon nag na leen jàpp ci lii. Bu bis baa, kenn ku nekk na mel ni yow lañ investir, nañ ko daan defee ñu defee ko ni, jàppale leen bu baax, changé wot yi nañ daan wote. Ku mer bokkoo ni ñëpp juboo nekk benn, ñu liggéey suñu dëkk bii ba Thiès ki ñu nangu woon ci Idrissa ñu delloowaat ko, suñu candidat yi jàll ci jàmm ak salaam.
Kon ñooñu, bu nu amee bis dama fay teew, ndax dafa am fu ma teg. Ñoom dañoo nekk ak samay njaboot Italie, muy benn bi ka ñaareel ñu xool ma ba xam ne man soppay président Idi laa doon jël ma def ma xarit, def ma yaay, di def ci man lu ne nag. Ñooñu aw ma seen fay, dama leen di baax Yàlla, Yàlla ma leen Yàlla fayal. Loo leen mën a naxe daal mooy président Idi laa bëgg. Soo leen ko waxee rek nax nga leen. Loolu laa gis ci ñoom. Alaaji Abdou Aziz nag moom it macha Allah, bi Yàlla dogalee ni feebar bi yegg si na, mu dégg ni Adja ñaañe dama nga jënd ay toni ceeb, ndax booba tëj nañu marché yi, kenn jaayatul, kenn jëndatul. Ci ku ne xam na ni mi dina faat njaay ak njënd lañu xam. Ma jënd samay toni ceeb bi séddale samay nit ak jullit yi. Alaaji Abdou Aziz Lo wooma, mu dégg ku ñëw naan nu de ceeb bi yegg seegul ci moom. Mu ne yaay ñaañe, mu ne naa, mu ne jox ma kooku. Ma ne ko waa xaaral, mu ne jox ma ko, ma jox ko ko. Mu ne ma, mu ne ko demal ko si ceeb dana ñëw. Te ëllëg sa amaloo la jël def ci xaalis bu bari ne Adja ñaañe, mu ne naa, mu ne yeggalee li nga doon def ndax lu baax du doy. Lii Alaaji Abdou Aziz Lo moom campagne bu jot Ajaratu Ndey Ami Lo.
Suñu invitation ci mouvement SRD yi ak suñu collaboration ak tonton Abdou Aziz Lo.
Suñu mouvement SRDI mu nekk mouvement boo xamante ne dafa juddu ci jamono yi nga xamante ne président Idrissa Seck génn na wax ci émeute yi fi amoon ci mois de mars bi passé daaw jéeg, mois de mars 2020 wala 2021. Dafa am lu amoon ci dëkk bi, Idrissa génn wax, ñoom ñu dal ci kawam. Ba ñu dalee ci kawam nag, coow li bëri, ñëpp ne Idrissa warul wax. Ñun ñu jël suñu courage à deux mains ne dañuy taxawal mouvement boo xam ne dañ koy soutenir moom, défendre ko ci réseaux sociaux yi, ba nga xamante ne nii fu ñu ko laalee, ka ko laal, ñun ñu dal ci kawam. Yamuñu ci réseaux sociaux yi, ñu wàcc ci terrain bi di def social. Ña benn at la ñu amagum, mais def nañ social koor bu jot, ñu génnee sukkaru koor, génnee ndogu, génnee ay denrées alimentaires, génnee ay kit scolaire jox ko xale yi. Ba ci Covid bi passé, ñu génnee ay saabu, madaar, eau de javel, jël ko dimbale ko ñi nga xam ne soxla nañ ko. Pour wane ne politique boo koy def dafa war a ànd ak social, politique boo koy def dafa war a ànd ak nga ne ci terrain bi. Kon tey bu ñu gisee suñu frère Abdou Aziz ñëw def lu mel nii, ñun dañ ciy kontaan te xam ne collaboration la. Ba ñu wootee ci koor gi Géejawaay, ñuy def suñu ndogu orange, Abdou Aziz bokk na suñu partenaires yi nga xamante ne ñoom ñoo njëkk a ñëw yónnee seen délégation, suñu sœur Rokhaya Gueye jiite ko, ñëw indi apport financier bu am solo. Kon ñun dañ koy mënuñu ko fay, dañ koy ñaanal Yàlla li nga xamante ne moom la bëgg ci mouvement bi, Yàlla defal ko ko. Suñu coordonnateur bi nga xam ne nag mooy Mbindeef Njaay mu nekk ba Japon, moom ménagé wul benn effort pour ñu réussir lépp loo xamante ne war na suñu diggante ak moom, suñu diggante ak suñu mouvement bi. Mbindeef daw ci dara, toujours mu ngi collaborer ak Abdou Aziz di waxtaan ak moom, lépp loo xamante ne mooy jëmale mbir mi kanam rek, loxoom jugu ci. Pour bañ a gën a guddal kàddu gi ndax temps bi dafa xat.
Sant leen, ziar, kontaan si wuy si bii ngeen wuy si Abdou Aziz Lo. Ngeen jéggal, mu ngi jéggalu nag bu baax, ndax heure bi waroon na ko fee fekk, waaye rek léegi moo am problème moo tax ñëwut. Ngeen comprendre ko rek te jéggal ko bu baax a baax a baax. Maa ngi nuyu ñëpp, di président bi yëpp. Su ma limee damay juum, waaye maa ngi nuyu président yi yëpp, di leen ziyaare, di wax kontaan nañ si ñëpp, kontaan si waa Touba, seen délégation yi am na jom, waa Thiès, seen délégation yi am na jom, macha Allah, wàcce ngeen saal bi, waa Përi Njaay ñëpp kontaan nañ si ñëpp. Ah, fii daal wàcce ngeen ko
Ba bàyyi kii léegi mu jeexal.
Ko sant ndax lii lépp moom la, ndax président Abdou Aziz Lo mu ngi si jigéen ñi di leen jàppale suba ak ngoon, mu ngi si réunion yi, mu ngi si leget yi, mu ngi si financement yi, mu ngi jàppale jigéen ñi si social yi, xew yeeg yëpp. Chaque jour mu ngi yónni enveloppe, mu ngi dem ba pare. Abdou Aziz dafa am yëg, surtout maa am yëg bi mu am yëg.
Tabaski bi xar yi
Ah, xar yi moom duggagul, waaye bëgg na mu dugg nag. Ministre bi ñu ma siy woo, di woo si député yi ñëpp, ñu leen si woo. Député yi ñu leen si woo bu baax a baax a baax. Ak mouvement Abdou Aziz bëgg na ne ak na ngeen si jàpp yéen ñëpp. Waaw, dañoo bëgg yéen ñëpp ngeen jàpp ci. Waaw, xale yi déggaguñ dara, waaw.
Maa ngi nuyu ñëpp, góor a jigéen, maa ngi ndaw, kontaan lool nag ci jotaay bi. Di nuyu waa Dakar yi ànd sama doom yi nekk sama wet, ma yàgg ak ñoom, maa ngi nuyu leen ñëpp. Di nuyu Amadou Sidibé, di nuyu honorable Cheikh Gueye, di nuyu population Thiès fi nekk yëpp ak waa Touba yi. Di nuyu Abdou Aziz Lo, ndax Abdou Aziz Idrissa rek, Idrissa rek moo ko ñor, leen ñor ko pour Idrissa Seck ñoro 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 Abdou Aziz. Man depuis ce matin assemblée générale laa nekk, mais presque moo ko tax sax ba ma mujj génn ci assemblée bi ndax ko téléphone yi. Ku amoon mbébét la ci ñu ci bis bii, te xamoon na nii rek lay demee, ni mu taaroo di macha Allah, xamoon noonu lay demee. Ñooy di ñaanal nag jàmm, di leen ñaan tànk jàmm yi, Yàlla ngeen delloo tànk tànk yooyu. Jërëjëf sang bu tedd bi. Ñuy ñaan nag yaakaar bi ñu am ci ñun ak mébét bi, Yàlla nañ ko matale ci kàttan suñu borom, ndax fa nu jëm liggéey leen di fa sant, mais wutuñu fa leneen. Ndaxte nit boo ko bëggee mu am yaakaar ci yow, teg la ci béréb, danga war a matale lam la fa tegee, góorgóorlu ba ña nga nekk duñ la jëppi. Te ñaan nañu Yàlla booy Yàlla sottalee mbir mi ci kàttanam, ci kàttanam, Ci daraje Seydina Mohamed, bu ñu demee ba àgg ca béréb ba, lépp lu fa war rek war ci population ak àdduna yëpp, Sénégal yëpp ñoo ko. Ndax député moom du pour koñ, du pour kër. Député, c'est pour la nation, c'est pour tout le peuple sénégalais. Kon nag dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla nu Yàlla may ndam bu sedd guy. Ñu leen di gërëm, leen sant, kontaan ci yéen nag, ndax yéen rafet na trop. Ñun Idrissa Seck la ñu am, Idrissa Seck la ñu am démb, moom la ñu am tey, moom la ñu am ëllëg. Ku mu àndal ñu ànd ak moom, lu mu bëgg ñu def ko.
Di nuyu délégation bi nga xam ne ñoo fi teewal monsieur le ministre Yankhoba Diattara, muy suñu mag, di suñu grand frère, di suñu taaw. Bu parti bi taxawee Thiès ba dëgër ba ñun ñii tey découragé wu, ginnaaw Yàlla taxawaayam moo tax. Bu suñu bët xonqee moom la ñuy gis, bu ñu amee activité moom la ñuy gis. Dinañ ko taxaw, dinañ ko aar, dinañ ko def li rakk war a jëriñ magam te duñ ci tàyyi, parce que nag moom moo ñu ko ji. Loxo musul teggi ku suñu kaw. Dafa fekk ne nag jamono bu amee fu mu toll, nit ñi bu coow li baree rek doo mën a xàmmee ku baax ak ku safaan. Waaye ñun waa Thiès, ñun xam nañ kan mooy Yankhoba Diattara. Dinañ ko ñaanal cër yi nga xam ne moom la ko président Macky Sall dénk, jaarale ko ci loxo le président Idriss Seck, Yàlla na gën a yokk, parce que il fait notre fierté. Damay wax toujours ni bu Sénégalais yi demee ba xam lan mooy le numérique wala l'économie numérique, moom moo ñëw jox ñu une bonne définition de l'économie numérique, le ministre Yankhoba Diattara. Te secteur yi nga xam ne ñoo fi nekk, lépp loo xam ne dafa léew ak secteur bi muy yëngu, mu ngi xool nu mu leen mën a intégrer, jàppale leen, taxawu leen. Muy ci wàllum éducation, gis nañ li mu jàppale ci lycée yi, ci ay dons de machine ordinateur, muy ñi nga xam ni muy ci wàllum financement des femmes, accompagnement de la jeunesse ak yeneen ak yeneen yoo xam ne xëy na mënuñu fi toog di ko lister. Kooku macha Allah, dañ koy ñaanal gudd fan ak wér. Di nuyu également ñi nga xam ne ñooy ndawu parti bi Thiès, ñu ànd tey teew fii wuy si suñu grand frère muy Abdou Aziz Lo. Abdou Aziz Lo nag, Yàlla dafa def ñu bokk dëkk commune Thiès Nord, muy nit koo xam ni day def politique, mais politique bi muy def da cee boole li ñuy wax le social et le développement. Loolu moom la président Idrissa Seck joxoñ te moom mu ngi ci. Abdou Aziz Lo, yéene bi mu am, ñun dañ koy gis mu koy traduire ci ay actes yoo xam ni même suñ ko ko waxul, ñun ñu ngi ciy bàyyi xel. Li mujj rek mooy élection locale yi, bi mu ñëwee da koo jaral mu dagg billet, bàyyi activité am, ñëw soobu ànd ak ñun ci campagne bi. Maa ngi rappelé wu nekkoon nañ ci suñ quartier général fii ci Thiès Nord ay yooni yoon, muy dagg coono ak activité am, ñëw bokk ak ñun jataay, diñ jox ay orientation, jël alalam def ci campagne. Kooku dañ koy ñaanal gudd fan ak wér. Initiative yi mu jël nag moo waral fu mu woo jigéen ñi wuy ko, parce que boo bëggee wax développement te boole woo ci jigéen ñi, mën naa ni loolu du sori. Te jigéen ñi ñooy suñu yaay, ñooy suñu sœur, ñooy suñuy soxna. Lépp lu ñuy def ñoom ñoo ci jiitu, matale ko sëkk nag. Li président Idrissa Seck di wax chaque jour, borom musóor yi ñooy mën toujours borom mbaxane yi. Tey jii aussi daf ko confirmer. Di leen defal une mention honorable, di leen ñaanal fii ak déwén teewaay bii ngeen fi teew, Yàlla nañ ko fi teewewaat, di ko feetewaat, fekk président Idrissa Seck ndomba tànk yi gën a yokk ci yéen, ci seen biir, ñi suñu biir di yëngu, ñi ci bari am ci promotion bu mënul nekk ñëpp, ña ci ëpp am ay cër gën a mën a jariñ seeni ñooñ. Di leen tàllal loxo nag ci fii ñu dëgmal muy élection législative yi ñu jëm. Ku ne xam na ni Sénégal yëngu na, coow li bari na, waaye dañuy wax ni coow li, coow li, coow li, li koy bari mooy ñi nga xam ni noppeeguñ wax lañu mane ci la ñu nekk. Te Ismaïla Lo dafa way ni Kuy woddoo làmmiñ soo noppee rafle. Xam nañ ni ñoom bu noppee rek nit ñi fàttali moo tax ñu jël rajo yi di wax rek. Comme nag ñoom loolu lañ féetewoo, nañ leen bàyyeeg wax te ñun ñu nekk ci jëf.
Kon dañuy sant Yàlla ba suñu frère amee xel mu rafet mi ñëw lancé fii son mouvement. Mu ñëw dans un contexte bi nga xam ni ñu ngi waajal les élections législatives. Ñu am ay candidats ci biir département bi dans la coalition Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne suñu frère Augustin Tine, ministre d'État, moom moo jiite liste bi, suñu frère Cheikh Gueye mi bokk ci, ak suñu yaay Aïda Gueye Goudiaby. Ñu leen di ñaanal Yàlla nag, Yàlla mottali ko, te xam ne ni Yàlla suñu Borom dana ko mottali, incha Allahu rabbi, avec une victoire écrasante au niveau de la ville de Thiès ainsi que le département. Liggéey bi nag, dama naan tàmbali na. Fu mu toll nii, ñun ñëpp nañ ci sóobu, ku nekk retrousser les manches, ñu takk suñu ndigg, laxasaayu pour sagal encore une fois suñu kilifa, muy le président Idrissa Seck. Ndax Idrissa, lu mu am Thiès a ko gënal, te wax na ko it ci kanam président de la République. Je parle sous le contrôle de mon frère Cheikh Gueye et de maman Aïda Gueye Goudiaby. Mu ne lu mu bëgg mooy au soir du 31 juillet, suñuy lim département yi gën a indi ci la contribution de la victoire du Benno Bokk Yaakaar, que Thiès soit le premier département. Te loolu nag, képp ku am yéene, am vision, xam fi réew mi jëm, war ngaa jóg takku commencé ci liggéey. Am na nag lu fi xew ci ñi ñuy jàkkaarloo. Yaakaar naa ne ñoom suñu nee le président Macky Sall ne day réduire l'opposition à sa plus petite expression, ñoom ñoo réduire seen bopp à la plus petite expression en organisant des concerts de casserole. Ndax soo demee ba déglootuñ la, da ngay tànkalaat. Yaakaar naa ne kon tey ñoom ñoo réduire seen bopp à la plus petite expression, muy ngay jël ay bool di ko fëgg pour Sénégalais yi dégg. Di ko def nag ci waxtu boo xam ne c'est un moment dans la journée, muy moment bu gën a solennel boo xam ne kenn ku ci ne li nga ciy ñaan mooy nekk sa wetu njaboot. Bu dee croyant ngay julli di ñaan, muy entre timis ak gée. Ci religion yépp nag, toutes les religions révélées, heure boobu c'est une heure de prière. Soo demee ba waxtu boobu yow amoo lenn loo ci xalaat def, kenn déglootu na nga ne naa tàngal nit ñi, yaakaar naa ne ñàkk nga ay pexe, te dañoo ñàkk pexe, parce que woo nga nit ñi ci ay saaga, kenn faale la. Léegi nag nga ne comme saaga yi dégguñu ko, naa yi fëggi bool pour ñu dégg. Te damay rappeler benn affaire: ñu ngi naan le président Macky Sall moo doon wax ni en 2012 on va déloger le président Ablaye Wade au palais. Mais les contextes ne sont pas les mêmes, te dañ ko war a rappeler l'histoire. Jamono jooju bañ doon xeex, dañ doon xeex parce que le président à l'époque, Ablaye Wade, voudrait introduire une loi à l'Assemblée buy wàññi le suffrage des Sénégalais bi tax ñu mën a nekk njiitu réew, jëlee ko ci 50, plus de 50%, muy 51% pour nga mën a jàll, yóbbu ko ci 25%, mooy quart bu la am bi ñu doon. Loolu lañ doon xeex. Mais aujourd'hui mënoo tëju ci seeni bureau, taal seeni climatiseur, lekk seen hamburger ak seeni shawarma, nekk seen lekk seen naan seeni jus yu neex, juum ci seen liste, ñu invalidé ko, nga ne élection du am ci réew. Loolu il faut que ñu koy leeral, ndax combat yi du benn. Et je parle à la jeunesse d'aujourd'hui, surtout les étudiants. Dafa am loo xam ne nit ki su la ci woon naa la kaay ñu dee si, day fekk mu jar ko. Njuumte bi, ñoom ñoo nangu ni juum nañ, jetons l'éponge, bind ko ci seeni post, bind ko ci seeni page Facebook. Maintenant aujourd'hui il revient pour dire que voilà, ñoo leen ñu xeex, ñu reyante, suñu bokkulee élection du fi am. Waroon nañoo am gàcce ak ruus waxi loolu.
Étudiants yi ci bëgg a yóbbaale nañu xam ne à l'université, temple de savoir. Ku la fay woo concert, na doon concert d'idées, na nekk dialogue fructueux et sincère, na nekk bërëbu waxtaanukaay, ndax temple de savoir. Te temple boobu tey, ñun ñu dugg université en 2006, bañ fay génn, université bi mën naa ne da ngay jàpp sax ne marché la. Mais tey soo fa demee, boo defu naan da ngay réer. Et je parle sous le contrôle de mes frères ñu defal loolu université, ndax gis nga taarix bi ko président Macky Sall jox. Ñun ticket 150 lañ ko doon jëndee. Aujourd'hui ticket bi mi ngi ci 100 francs. 100 francs nga añ, 100 francs nga reer, 10 dërëm nga ndékki. Loolu amul woon. Bourse sociale yi, mu jëlee ko ci 36 000, yóbbu ko ci 40 000. Ñu doon def master de 60 000 lañ doon am, tey ñu ngi ci 80 000, 100 000. Qu'on se dise la vérité, qui dit mieux? Loolu faw ñu koy rappeler, ndax boo duggee tey université bu Dakar, tu as envie d'être là-bas, toog ci jardin yi féexlu. Nañu waxante dëgg. Temple boobu war a nekk savoir pour le bien-être des étudiants. Aujourd'hui on va le transformer à benn ay concert ñu fay fëggi bool. Vraiment, c'est désolant pour des gens qui se disent que ñoom ay intellectuels, ENAM la ñu génne, kon ils sont en panne d'idées. Quand tu es en panne d'idées nag, da ngay toog nga noppi, noppal nit ñi te bàyyi ñi xalaat ñu continuer. Kon dafa am loo xam ne il faut que ñu koy wax muy leer. Nit ñi jàkkaarloo, ils sont dans l'impasse, xamatuñ fi ñu jëm. Fan yi nag dégg nañ ñu yebal ñenn ñi ñuy attaqué suñu kilifa diine yi, mais attaqué yi du lenn lu dul àttale. Moo tax ñuy wër di saaga, mais on a compris leur jeu te on va pas les suivre dans leur jeu. Élection, incha Allah, dina am au 31 juillet 2022 yii ñu jëm, ci jàmm ak ci salaam. Le ministre Diattara, li mu leen wax ne on a la police, on a la gendarmerie, on a la justice, c'est la vérité, parce que il exerce le pouvoir. Te aujourd'hui c'est l'État qui est garant de la sécurité des Sénégalais. Ñoom ñi ngi def seen manifestation, te lu ci dee ñu joxoñ état bi ne état bee ñu war a garde. Kon état boobu doit prendre ses responsabilités, il prendra toutes ses responsabilités face à la loi pour que la force reste à la loi, ñu respecter les Sénégalais. Ndax kenn ku ne Sénégal ñoo ko bokk nag. On ne va pas laisser personne intimider les gens, les insulter, faire def lu la neex te après dara du la ci fekk. Loolu moom dafay jeex. Wax dañ koy xam a dégg. Donc maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen wax ne bëgg bëre bañ bëre. Boo xam ni un homme boo xam ni extrêmement généreux, bëgg parti réew mi lool, te yaakaar naa ni soo ne bëgg nga parti réew mi rek, mooy bëgg nga le président Idrissa Seck. Te nu mu bëggee président Idrissa Seck, noonu la bëggee lépp lu la loo xam ne njabootu président Idrissa Seck, ndax noonu la bëggee le ministre Yankhoba Diattara. Tama xam ci dara lu mu dégg ci moom woote, su ko jotulee sax, man mii di chef de cabinet daf may woo, on peut rester pendant 30 minutes ci téléphone bi di waxtaan, muy waxtaan, joxe ay conseils, ay orientation. Kon su defee lii du ñu bett. Daa Abdou Aziz bu ko xam ne saa yu xëyee rek ci lu yaatal parti bi la nekk, ci loo xam ne day yokk parti bi jëm kanam. Te lii muy def ni ak waxtu bii mu ko def, man jàpp naa ni frère am yii ñu investir sur les listes, ñoom la ko defal pour que Yàlla may leen ndam, ñu dégg honorable ca jour ba, ndax loolu rêve la, te c'est rêve réalisable, faisable, mooy ñu gis notre frère Cheikh Gueye, suñu yaay Aïda Goudiaby, ñu lonk leen écharpe bi, ñu félicité leen